محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي.
Wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasaau wallahu dul fadlil hasim. Yàlla suñu borom nee na maay yor ngëneel ci sama loxo te maay seet ku ma neex ci samay jaam ma teg ko ci loxoom. Yàlla moomu moo jël ngëneelul njëkk a jébbalu ci ku tedd ki di Seexul Xadiim di borom Tuubaa Njaareem, teg ko ci loxol Cheikh Adama Gueye. Cheikh Adama Gueye jullit xàqan di am murid saadix. Moom Cheikh Adama Gueye di doomi Sëriñ ma Gueye Faajama Gueye, mi ngi gane jamono ci atum 1844, atum 1844. Moom Cheikh Adama Gueye moomu sax, bu ñu xoolee ci atam ci saahir, mage na ko tedd ki di sëriñam di suñu sëriñ 9 at, di 9 ans. Moom Cheikh Adama Gueye mi ngi jàngee alxuraan ci daara yi Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke miy way juru ko tedd ki di Cheikhul Xadim. Ak jébbaloom, moom Sëriñ Adama Gueye mi ngi jébbali ci ko tedd ki njëkk sax nag Sëriñ Touba di woote yoonu murit. Wax nañu ne bis Sëriñ Mor Anta Sali dafa yónni woon Sëriñ Touba Ndar ay téere yum fa doon jëli. Ba mu tolloo Mbàkke Kajoor fa la xamante ak Cheikh Adama Gueye moom Sëriñ Touba. Moom Cheikh Adama Gueye moomule, wax nañu ne foofu ci Mbàkke Kajoor fa la joxe boppam sëriñ bi. Ginnaaw bi Sëriñ Touba woote yoonu murit, mu daldi bàyyi léppam, daldi koy jox boppam, ànd ak moom ci lépp lu ko suñu borom subhaanahu wa taala sant. Moom Cheikhul Xadim. Sëriñ Moustapha Gueye Yarawaay nee na Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul moo ko wax ne ko: ba ma Yàlla yanee lim ma yen, sa baay di Cheikh Adama Gueye moo ma njëkk a gëm. La muy tegtale mooy Cheikh Adama Gueye mooy ki njëkk a jébbalu ci ku tedd ki di Seexul Xadiim. Sëriñ Touba Seexul Xadiim tegal ko ca ne la suñu borom subhaanahu wa taala defoon rek la defaat, daf ko feddali, dal di ko cay tegal, jàngal ko aaya ji muy: inna la hastafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala himrana alal alamin duriyatan baxduha min bahdin wallahu samihun halim. Tegaat ci aaya ji ne ko la suñu borom subhaanahu wa taala delloo siwaat, seereloo ko Cheikh Adama Gueye, dal di jàngaat: saraxa lakum min addiini maa wasa bihi nuuhan wallazi awxayna ilayka wa maa wasayna bihi ibrahim wa muusa wa hiisa an aqimu diin wala tatafarraxu fiihi kabura alal musrikin. Waxoon nañ ne ci jamono yooyu ku tedd ki di Seexul Xadiim wooloo woon na Cheikh Adama Gueye, wutloo ko 100 dërëmi ngurdu. Cheikh Adama Gueye dem Ndar di yalwaan, daje fa ak ku ñuy wax Samba Lawbe Faal, muy ku ñu xam ci réewum Sénégal. Mu am lum ko doon ñaanloo, mu ñaanal ko ca, mu daldi nangu, aajo ja faju ci num gën a gaawe. Mu daldi yëkkati lim boobu jox ko Cheikh Adama Gueye. Ba ko Cheikh Adama Gueye joxee ko tedd ki di Seexul Xadim di borom Tuubaa Njaareem, mu ne ko jox ko Sëriñ As Kamara, moom it mu daldi andi rakkam mu jébbalu, joxaale ko 300 dërëmi nguur. Moo tax sëriñ bi dénk ko dénkaan bii ne ko: min Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillahi ila awwali man amana bii Cheikhu Adama Gueye wa taabihi min al muridina hamdan liman qad awjaba su'ala an allazina karihu dalala. Dénkaan ba gudd na lool ba fam yem. Moom Cheikh Adama Gueye nag, wax nañu ne mooy ki njëkk a jébbalu ci Sëriñ Touba kero bi Cheikhul Khadim wootee yoonu murit ca bisub ajuma ba ca Mbàkke Kajoor, ca la feddale ak njébbalam. Kon waa Ngayeen ñoo njëkk ne Sëriñ Touba yawa te muy moom it nag. Moom Cheikh Adama Gueye mi ngi wàccub liggéey ci atum 1897, muy atum 1897. Moom Cheikh Adama Gueye, bu ñu xoolee ak dundam, mi ngi toll ci 53 at, maana 53 ans. Bi muy wàccub liggéey booba, Sëriñ Touba mi ngi ci tukkib géej gi di liggéeyali boroomam. Ka njëkk a jébbali ci ko tedd ki di borom Touba Njaareem a ngoog, taalibeeb Sëriñ Touba baa ngoog, jëwri ni ko tedd ka di Seexul Xadiim a ngoog, ka Sëriñ Touba woolu woon ci léppam di Seex Adama Gueye ma ngoog, jàmbaari lislaam jaa ngoog. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال.